Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bëgg leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Naka talax-lax réew mi, rakkam rakkam jeeg, rukum rukum jeeg, jayi jayi bàyyi Sonko ji ak curux curux yi bàyyi ñaaxarañ loo. Ay waaye ndaw Sàmba, ma ne ko ci ay waaye ndaw Sàmba, ay waaye ndaw Sàmba, lii de mooy naa buruxlu, buruxlu, buruxlu national a ngi naa buruxlu. Barke yow mal xuloojul basar day yomb, day noq yomb laa lay wax nii. Non, waa ñaaxarañ loo, ana sa vergogne? Non, ana sa vergogne? Non, s'il te plaît, ana sa vergogne, ñaaxarañ loo? C'est tet Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye au France. Mu doon loo xam ni visite bu rafet la, tuwaar fa kàlla, masàllaa, sénégalais yépp rafetlu ko. Man bi ma xoolee gis ndeysaan sunu président de la république bu ñaawul bi taxaw ak njool mambo yi, wax dëgg Yàlla, Baye Abdou Diouf naa def ak coono mbaa kenn yebu la, naka talax-lax réew mi, côté yooyu la, côté yooyu la ci fair play. Waaye man damaa dégg maanaam microcentral ci suuf. Waa ku yoroon microcentral bi. Waa déet maam, bàyyi Diomaye xanaa daa déplacé ippo ngaari te yëguma ko. Man bu waa bi ma dégg ci suuf may wax mu naan weey bàyyi Bassirou ngi, Bassirou Dia di lim, di lim, di lim ñaaxarañ loo. Barke yow mal xuloo jël basar, fen nga, barke al fen nga, fen nga ci fair play ñaa bàyyi ñaa xarañ loo am nga jàmma, fen nga ci fair play. Barke yow mal xuloo jël basar, yaa mën a fen. Non waay yow, waay waay waay, gis nga gars yi dañuy wax lu fi li fi nekk. Gis ngeen lu sotti am borom, lu sotti am borom. Duñu ko nangu nag ci wa zaahiran ak wa baatiman, ku ko yaa xam. Sénégalais yéen it ngeen xam ni ñaaxarañ loo du kenn moo ko daggal passeport ak visa, du kenn ko jox paas ni ko fekk ñu France. Maanaam moom moo buruxlu ci fair play, maanaam moo pare jël initiative am, dagg wool dem. Nee naa yaay ah de non, am nan ko ñu sinabal ñaa de, am nan ko ñu sinabal, déedéet, duñ ko nangu. Maanaam duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, duñ ko nangu ginnaaw ëllëg. Lu sotti nag am borom. Gis nga bi réew mi curux curux yi maanaam di metti, gis nga patriote aussi, on se dit la vérité, dañuy waxante dëgg te Yàlla képp tax nag. Waxtaan wax dëgg ca la, parce que parfois nit ki wax ñu ni wala lan moo tax muy wax, déedéet. Maanaam juste rek fa ñuy waxee mooy ñaaxarañ loo du lenn loo xamante ni dañ ko ko soxore wala dañ ko ko iñaane, déedéet, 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 bu kenn déggee foofu li lay war a suli. Waaye fa may waxee mooy maanaam lu yanu maanaa ak lu yanuwul maanaa, loo xam ni nit ku am lu muy jomb waru koo sax a def. Maanaam moo lay xamal ni maanaam ñaaxarañ loo du ma ne am na ñoo xam ni dama naan la ñaaxarañ loo direct, yow amoo looy jomb, amoo looy rus, yow amoo gàcce, yow sa appareil bi rus daa yàqu. Non, boo amoon jomb wala nga am looy rus, non xawma kan ngay jigéen di ko sinap ba naan Bassirou ngi, waaye du doon parti bii di Pastef. Parce que lenn gis nga bi réew mi metti, nit ñi xeex ndax lan libéré Sénégal, fa la ngeen daan taxaw naan boy yi dañoo réew. On se dit la vérité, fële lan doon taxaw naan boy yi dañoo réew. À 90% ci classe u ñaaxarañ loo gi, ñoom am na ci ñoo xam ne ñoo daan signalé boy yi seen kër yi bu manifestation amee, ñoo daan dugg du curux curux ci kër yi, diw fii la dëkk, diw fii la dëkk, diw fii la dëkk. Wala bu nit ñi commencé manifester wu, automatiquement ñu jël seen téléphone woote bërëb nangam, booy yaa ngi koy def nangam. Genre gii la woon, ñoo daan yoole booy ñu leen fekk seen biiri kër ñu leen di jàpp. Tey ñaaxarañ loo moom moo curux curuxee yaay, nee naa yaay day buruxlu luppe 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 encore une fois. Gis nga nag Pastef lii ngeen di xeeb day yàq parti. On se dit la vérité, ku corriger yàq xam, maanaam lii ñuy xeeb day yàq parti, day yàq parti. Parce que Yàlla def na li muy def ba pare. Seydina Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, dañ koo bëgg ci fair play te ku corriger yàq xam. Baye Sonko dañ koo bëgg ci fair play te ku corriger yàq xam. Mais nag du ñu nangu benn doomu aadama boo xam ni ah démb dangaa taxawoon fee di wax lu la neex, booy yi dañoo réew ba ñu libéré Sénégal. Yow sa bopp nga dem ba toog xam ni man mii ndekete ab défaillant laa woon, man mii ndekete bi ñuy waslu ci réew mi àq pour développement réew mi damaa toogoon fee, maanaam ku goree di laa. Man yow sa bopp yow dem nga ba xam ni yow ku goree di nga. Tey yow yaa wëlbatiku xam ni Booy kat liñ doon xeex sotti na, libéré nañ le peuple sénégalais, ñi ngi ci jàmm, réew maa ngi curux curux ci fair play. Nga ne yaay da ngay wasluwaat àq yow ci président bi nga xam ne ñun ba ñuy jaayante pour fal ko, ah yaa doon taxaw fee naan ñii dañoo réew, ay booyu ndaw voté luñ ñu. Ñaaxarañ doom yi ku ma tegal kaamil ma waat ni voté loolu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Barke yow mal xuloo jël basar, képp ku ànd ak moom ci lii naafiq nga, te lii dak day yàq parti ci fair play, day yàq parti, parce que ñun bu fekkee ku topp Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko sinabal, manqué wuñu ko ci biir parti bi, manqué wuñu ko ci gone Pastef yi. Damay profité waxaale lu ndaw rek. Azoura Fall, il a raison. Fan yële ci ginnaaw bi mu fi filmé véhicule Baye Bassirou Diomaye Faye mii, lu ne dégg na ko, lu ne dégg na ko, lu ne yekk nan ko ko. Gars yi, on se dit la vérité, ñaaxarañ loo mii ci réew mi la bokk, waaye bokkul Pastef. On se dit la vérité, ñaaxarañ loo ci réew mi la bokk, waaye nag bokkul ci parti bii di Pastef. Bi ñuy libéré réew mi moom, xam nga lan moo ko waroon? Toog fële ban wàññi ceeb ak diwlin, mu waslu ci àq, wan na ci bu baax a baax a baax. Ñoom loolu lañ méritool. Bi réew mi tàng di curux curuxi, nga xam ni lu waay wax yaa nga ci kaso bi, ñaaxarañ loo mi kenn gisu ko, kenn gisu ko. Boobu mi ngi curux curuxi dugg ci àll bi ànd ak Baye Waly di curux curuxi ci réew mi. Kon tey duñ dem ba maanaam li sama maam koccu naan lu sotti am borom, waaye ñaaxarañ loo fen nga, dul nga sëy sër ci fair play. Man xëri sëtu kocc bi maa ko wax. Luppe doo ñu forcer sa bopp, ndax ñun duñu fàtte. Doo ñu forcer sa bopp ban bëgg la, mënul nekk. Doo ñëw barke yow mal xuloo jël basar, espace insuffisant, barke yow mal xiyam booy bokk may baax. Sénégalais nga nag comme tous les sénégalais, on se dit la vérité. Sénégalais nga comme sénégalais yépp. Bassirou Diomaye Diakhar Faye sa président la, comme ni Macky Sall doone woon sa président. Waaye nag poste bi nga bëgg a occuper nii, maanaam di ko forcer sa bopp, luppe yaa noq luppe ci fair play luppe. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République du Sénégal, xëy na Baye Sonko sax laay wax, parce que Bassirou Diomaye yu baree baree bare du ci bàyyi xel, mais Baye Sonko xam na ñëpp, xam lépp. Kon Baye Sonko, Baye ñaaxarañ loo mii, maanaam da doon jéem a buroxlu naa bokk rek. Lii mooy naa bokk, lii la Khalifa Sall woote woon ñu rejeté ko. Ñaaxarañ loo li nga woote ni Khalifa Sall ko njëkk a woote ñu rejeté ko, naa bokk rek. Waa Pastef nag wax dëgg yàlla doo ci bokke nii, doo ci bokke nii, non, mënul ne, mënul ne, parce que nag sawaay bi réew mi curux curuxi, ñun ñoo doon doomu xaraam yi. On se dit la vérité de, ñun patriotes yi ñoo doon doomu xaraam yi, ñun lañ doon saaga suñu ndey matin midi soir. Ñun ñoo fi tëju woon, mënatuñoo génn, muy guddi muy bëccëg. Ñun chroniqueurs yi ñoo fi tëju woon lu mat mën naa ni 2 ans, 2021 ah ba ni libéré Ousmane Sonko, ñoo fi tëju woon. Benn chroniqueur Pastef ñi mawtula woon a dox moom dong ci mbedd mi. Moment boobu yéen a nga naan booy yi ay nangam sangam lan, booy lii ñu ay doomu xaraam lañ. Dama koy wax mu yegg, on se dit la vérité. Ñii ñooñu doon traité de doomu xaraam, ñii ñooñu doon traité de bandit, ñii ñooñu doon traité de association des malfaiteurs, ñii ñooñu doon traité de jihadiste ak Al-Qaïda. Ñoom ñii la. Benn ci ñaaxarañ loo défaillant bu mag quatre waay yow waay waay mënul ne luppe fen nga, ñaaxarañ loo fen nga, duñ ko nangu. Parce que ñun bu fekkee ku topp Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñu bëgg, ñun manqué wuñu ko. Waxuma la président jël ab fukkam di ko ca def, waxuma la ministre di jël fukkam di ko ca def, mais dama ne la ñun patriotes yi, ñun gone Pastef yi, bu ñu bëggee chroniqueur bu topp Baye Sonko wala Baye Diomaye Faye di ko sinabal ci fair play, am nañ ko ci fair play. Lii la sama maam Kocc di wax nag, lu sotti am borom, du ñu raak, du ñu xeex, xamuñu luy jëmale réew mi kanam. Ñoom daal seen intérêt, seen intérêt, deal projet, seen intérêt, goree di ñàkk fayda, amuñu rusukaay. Xam nga ni boo amoon looy rus ñaaxarañ loo barke yow man xuloo jël basar bi Bassirou Diomaye Faye duggee France, yow nga waroon a bàyyi, maanaam nga waroon a maanaam bañatee tegati sa tànk France. Yow boo amoon jom laa wax de, boo amoon jom, maanaam Bassirou Diomaye Faye bi mu tegee tànkam France, nga waroon a gedd France yow ci yoon. Parti bii di Pastef nag daa am nu muy doxee, du question da ngay jóge fee dikk buruxlu. Réew mi nag moom Bassirou Diomaye Faye président ñëpp, ndax yëfi ñëpp la fi ku ne nga ca. Waaye lii nga daan defal Macky Sall, Lii nga daan defal Macky Sall di ci am lu ne nag, di ci ami million luppe. Fukki dërëm doo ko ci encaissé ci fair play. Day leer, juróomi dërëm doo ko ci encaissé. Barke yow man xuloo jël basar doo ko ci encaissé, fonde doo ko ci naan. Azoura Fall li mu wax dëgg la de. Gars yi, lii ngeen di xeeb, gis nga le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa gouvernement bi, suñu gouvernement bi Pastef. Maanaam man Pastef laay wax, doonte que le président bokkatul Pastef, ndax maanaam ba mu faloo la génn, d'accord, mais nag Pastef ñoo ko investir, Pastef ñoo ko fal. Ñun ñi libéré réew mi ci fair play, dañ koy wax en haute voix. Bi ñuy libéré réew mi di curux curux, ñaaxarañ loo mi fële la toogoon bo di ñu traité doomu xaraam ak jihadis ak alkayda ak yata kaddam. Kon tey Baye Bassirou Diomaye Faye di curux curuxi dem France, ay ay mu topp ca naan naa buruxlu, bëgg ñoo forcer sa bopp ci fair play. Luppe fen nga luppe. Barke yow mal xuloo jël basar am riir nga bëgg, barke yow mal xiyaam di nga ko am. Ñaaxarañ loo du da nga ne yow sa business am riir a koy doxal, barke yow mal xuloo jël basar di nga ko am, di nga ko am ak sa gémmiñ gu yaatu gi, di nga ko am, di nga ko am. Am na loo xam ne ñun duñ ko nangu. Waa lakkum parti kum wala ya parti, ku ne na ànd ak ka nga àndaloon ci fair play, ku ne na ànd ak ka nga àndaloon ci fair play. Lii laa mën a wax man, point, amul virgule. Bokkuñu parti, demal sa parti nga gérer ko. Amoon nga parti ba bàyyi àll seen bis bi muy génn réew mi, yaa nga taxaw nga xam ne li nga nekke woon du tus du gàtt, yaa nga taxaw bëgg a jéggi barrière yi, mun la noonoo, mënul ne, mënul ne, garde ne la ca xaj. Tey yaay Bassirou Diomaye Faye, ah yow da ngaa pare pour tàngal suñuy xol, mënul ne, barke yow mal xiyaam mënul ne, mënul ne de. Ñaaxarañ loo luppe luppe luppe, nii la ñuy def, ñoo rawi weñ, ñoo rawi weñ laa lay wax nii. Ku falu ñu ànd ak moom, bëgguñu kenn, bëgguñu kenn, gëmuñu kenn, ku falu ñu ànd ak moom. Ay génni bëy lañu, muuruñu tàddàq ñu weñ, ku si mbëtt mi nga doon, fu sedd nga lal ko fa. Ñaaxarañ loo waaye yow, waay waay waay, ñaaxarañ damal fawi luppe luppe ci fair play nag luppe. Tey Azoura Fall damay ànd ak moom, li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la. Lii ba li poste bi mu bëgg a occupé am nañu, am na borom ci fair play. Day leer, day leer, parce que lii bi ko fi Azoura Fall defee lu ne dégg na ko. Tey ñaaxarañ loo burux curux curuxi topp Baye Bassirou ba France, luppe, yàq nga sab xaas ci fair play, du jàll, du jàll, voilà, du jàll. Luppe